Médoune, ndax yaa ngi gis stade bi lii? Stade bi yëpp a weex tàll. Mais l'histoire de Thiendera ngi nii.
Bamba Thiam. Bamba Thiam.
Waaw.
Maa ngi lay xamal ne léegi am na ci mbër yoo xam ne VIP yi tudd.
Faale maa ngi wax ak yow.
Promoteur yi dafa tuñ de. Waaye li xew nii lan la?
Mais xoolal ne stade bi mel.
Mais Bamba Thiam.
Mais xoolal ma lii. Mais Alaaji Médoune, est-ce que yaa ngi gis lii? Mais lamb lii ngay lamb. Lamb ngi nii. Lamb ay xale ñoo koy def. Ñii ngay gis nii.
Bamba Thiam, stade bi gëj naa mel nii.
Mais xoolal lii.
Phénomène juddu na.
Mais xoolal lii.
Oh.
Mais lii ban lamb la lay fàttali?
Lii man de xawatuma journée bu mel nii. Laay la
Mais xoolal ma stade bi. Waaye lamb waay.
lii gëj na ci làmb de.
Mais lamb neex.
Xarim Thiam.
Mais lamb neex.
Waaw, mais lamb neex, Bamba Thiam.
Mais lamb gën naa mel nii de.
Mais moo tànk kenn moom Bamba.
Mais lamb gën naa mel nii.
Barke alxuraan karim, bool boole tey mobilisé nañ Bamba Thiam.
Waaw. Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Waaw, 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 waaye lamb neex.
Waaye lamb neex waay.
Mais xoolal ma lii.
Waaye Fallou Ndiaye kenn moom la mu yar.
Mais waaw, mooy doon king de l'arène.
Waa king de l'arène. Moo tax tey ñu ne prince de l'arène.
Waaw, prince de l'arène.
Ah, Mor Kankang Diop de.
Mais lii dafa garaaw.
Waaw, mais xoolal ma la sa ginnaaw.
Mais xam nga ni réew mi.
Ndam rek, ndam moo nu jik.
Mais Tito.
Lan laay tiit?
Tito.
Non, Mor Kankang.
Borom soow bi, borom soow.
Waaye borom soow bi tey doo am dara.
Lu tax?
Maa la ko wax. Ñun Bawol dañoo soxla. Yàlla xanaa dinañu suturaal tey may ñu ndam. À chaque fois rek bu demee bisu mag di ko ñàkk, mais loolu lan la? Pour lan la? Dañoo war a.
Bilaay wax. Ndeysaan, Médoune wax noonu daw yaram. Saa bu ñu amee combat bu mag dañ koy ñàkk. Tey dañuy teg bakkan bi ah. Mais kontaan, mais loo def ci kaw. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Alaaji Médoune Diouf, il est 20h10. Tey la 22 décembre fii ci arène nationale. Nga xamante ni Mor Kankang moom moo ne woon ginnaaw nekkee à gauche, waaye ki nga xamante ni moom arbitre bi sifflé waat na combat bi. Coach baa ngi wax ak moom de. Coach baa ngi wax ak moom.
Mais Matar Ndiaye manager am bi gis naa ko muy wax ak moom.
Muy wax ak moom. Combat bi dafa bëri consigne.
War nañ ñoo libéré de ñun.
Combat bi moom moo bëri consigne. Mais Diop doo ba Leewtoo ba mu yàgg da koy daggaan yeer. Lu waral loolu?
Xëy na dañ ne ko daal boor bee lay daanoo xëy na.
Mbaa du maara beeg ko fa joxe.
Tëj boppam fee rek, man looloo ma jaaxal.
Bëggut a génn foofu mu ne.
Parce que moom dafa bëgg kut ko kut waa ji songu. Te waa ji tamit du def loolu.
Waa ji ay rafal la yor. Waa ji saa bu ñëw ay rafal. Ah, jël leen deuxième avertissement. Deuxième avertissement. Ay lu xew. Kenn ku ci nekk am nga deux avertissement. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Moom bu fekkee ne kenn bëgg te jël initiative. Fii ba ginnaaw suba jël du am.
Du sotti. Du sotti.
Waaw way.
Ñoom ñaar kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw. Mais Fallou Ndiaye baa du wàcc fii.
Def ni Gaston daan def.
Def ni Gaston daan def ni bëri leen. Cey Gaston. Làmb ñàkk na. Dagg na lewtoo bi ñëwaat. Diop 2 Mor Kankang. Diop 2 Mor Kankang. Mais bu yàggee ba duñ avertir Diop 2. Moog Mor Kankang ba léegi. Stade bi ñu ngi tàmbalee sedd.
Parce que ngi ñëw, Jóob a ngi ñëw.
liñ ci doon Diop a ngi ñëw. Diop 2 Mor Kankang.
Gis nga.
Door na jàppante uppercut. Uppercut ba ñu ngi xeex. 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 Xeex dóoral ma dóor. Xeex dóoral ma dóor, buñ xeexee day neex. Laay laa xëy la laa. Laay laa xëy la laa. Diop 2 Mor Kankang a ngi dóor. Mor Kankang mi ngi dóor. Mor Kankang mu defal ndànk. Diop 2 moog Diop 2 ba léegi. Laay laa xëy la laa. Waaw waaw. Ee waaye ndaw. Xeex nanu. Xeex nanu bay bëgg a dee. Waaye xoolal ma lii Alaaji Medoune Diouf. Ay waaye stade lamb amati na ndam ci ñaari xale yi. Diop 2 ak Mor Kankang, kenn ku ci nekk dem nga ardo. Diop 2 Mor Kankang. Leen mu neex.
Ñoom ñaar buñ taxawee dëggal seen bopp léegi mu neex. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Nee la góor ba nga koo yeb da nga koy ñam. Ñoom ñaar arbitre bi sifflé waat nanu. Xeex nanu ba génn saaku yi.
Dumaagul bañ dumaaguñ
Fi mu ne nii combat bi doy na waar.
ay dumante fi am ay dumante.
Ñoom ñaar bëre nanu ba mi-temps, xeexaat ba génn, kenn ku ci nekk da ngaa séddoog sa morom arlo bi. Lii kenn mësu koo gis. Xeex nanu, bëre nanu. Mor Kankang ak Diop 2 ba léegi.
Daa mel ne jàppoo bi lay bañ.
Ah, xeex bi la gën a favori.
Waaw. Daa mel ne jàppante bi bëgg ko de.
Loolu doy na waar. Diop 2 ak Mor Kankang. Ñoom ñaar bu ñu xeexee mu neex. Diop 2 ak Mor Kankang. Ñoom ñaar xeex nañu xeex bu métti. Mais ku ci gënoon a teey mën ngaa dóor sa morom mu daanu. Dañoo desee liir.
Laa ilaaha illallah.
Ay rafal.
Diop ay rafal la andi de.
Ay rafal. Buux na ko ni ko nañ lewtoo.
Bëggu ci dara de.
Bu la ko buux ni ko nañ rayante.
Mor Kankang jàppante bi bëggu ci dara de.
Xeex ba la bëgg. Cokkaas na.
Mais Diop de na moytu pied d'appui bi mu ngi jóg de.
Diop 2 jàppante nanu lay xew. Jàppante nanu. Diop 2 ak Mor Kankang. Lan moo nar a xew? Diop 2 jàppul. Mor Kankang jàpp na. Mor Kankang jàpp na. Diop 2 ngi doon ci suuf. Ma Diop 2 am na lu mu bëgg a def. Diop 2 am na lu mu bëgg a def. Lan la? Diop 2 lu mu bëgg. Mor Kankang doon na ci suuf. Diop 2 ngi doon ci suuf. Uppercut ba la bëgg. Uppercut ba la bëgg. Xeex xeex xeex. Laay laaxi lala. Ay ku may jox ma dolli leen.
Parce que Diop de problème am mooy kii da ko xañ jàpp ngemb.
Da koo xañ ngemb.
Loolu mooy problème mu Diop de, dañ ko xañ jàpp.
Mënta jàpp. Laay laaxi lala. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk runkum daje nga ak sa moroom. Diop 2 ak Mor Kankang.
Moytul ñu fàq la de.
Li fi mën a am dafa bari.
Moytul ñu fàq la de.
Li fi am dafa mën a bari. May wax ak yow.
Bi may gis. Ay waay kat abi bi may gis.
Nga ni ma. Diop 2 Mor Kankang.
Ay waay kat abi bi may gis.
Ndeysaan fi mu ne nii sëriñ saa ngi liggéey liggéey bu metti.
Waaw waaw.
Ñee génnee sarax ñu ngi génnee sarax. Ñee conseil di conseil.
Waaw.
Fi mu ne jom ak jàmbaar.
Kenn bëggut a ñàkk
Nga am jom doon am jàmbaar. Mën nga cee génn. Ndeysaan xoolal kenn ku ci nekk teg nga sa bopp sa morom.
Waaye Diop xanaa du.
Ku boobu dal na de.
Mu ne dégagement la.
Loolu mooy perkil.
La ilaha illallah.
Ci bi combat. Combat bi lii mënu ci woon ñàkk.
Xam nga Diop de.
Diop de li mu bëgg ba léegi amagu ko. Gis nga loolu. Laay laaxi lala. Waaye lii lan la? Mi ngi jël ay coup. Li ma jaaxal Mor Kankang moo dem ardo. Mor Kankang moo dem ardo. Ne woon na ne dañuy reyante. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Diop 2 ak Mor Kankang. Ñu ngi doxee wet. Diop 2 la ñu jàkkaarlool, Mor Kankang wan ñu ginnaaw. Ci seen bii combat. Combat boo xam ne xeex. Xeex bu métti ah. Nga ni.
Diop dara la forcé. Am na ñaari am nañ trois avertissement, ki am trois avertissement.
Xeex xeex xeex. Diop 2 Mor Kankang li may sentir fii. Ay li may sentir fii. Ci bu amee mat ma. Waa baax na. Maa ngi sentir lu doy waar Alaaji Medun. Maa ngi gis lu doy waar. Maa ngi ciy gis top 5 de. Maa ngi wax ak yow. Maa ngi ciy gis top 5. Lii ñuy làmb ci bu amee sama xel dina dem ci Tyson. Mohamed Ndao Tyson daan na ko bëree.
Li nga bëgg bu sottee dinañ gis jël bu doy waar. Am na lu muy wàcc ñaari mbër yi. Kenn kaa ngi wàcc morom mi lu doy waar.
Waaye Xaadim Bamba, ku forcé tëdd.
Mor Kankang gañe na.
Looy wax ni?
Mor Kankang gañe na wala. Mor Kankang gañe na. Mor Kankang gañe na. Mor Kankang gañe na waaw waaw.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu leen di jaajëfal, di leen kontaane. Tey nag Mor moo doon bëre ki nga xamante ne mooy Diop 2, ñu koy félicité di encouragé ki nga xamante ne mooy Diop. Mor, félicitation.
Pël, merci. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant tey sëñ Abdul Karim Mbacke bu baax, di santaat Yàlla sunu borom bu baax, di santaat Bawol Bawol lépp pël nag, di sant képp koo xamante ni yaa ngi bégg Mor Kankang rek, lu ci mel ni jàmm gën, Kër Massar, Tëngéej, Yëmbal, Parcelles, Géejuwaay, fukki penc Ndakaaru yi ñaar yi, Kolobaan, rawatina Kolobaan, rawatina Bawol Bawol yi nag, rawatina Bawol Bawol yi fii ba Thiès, bàyyiwuma Jilaas ba Fissel Mbadaan, altu ndangal ma, waaw, ba Ndogo, Mbalma, Kër Samba Kan, Lambaay, Touba Toul, juróom-ñaari njëfun paal yi ak Rimaaw gi nga xamante fa laa dëkk. Di sant waa Lambaay, Lambaay yëpp nag, di sant waa Lambaay yëpp, di sant Baydi bu baax a baax a baax ak sëñ Xaadim. Maa ngi sant sëñ Xaadim bu baax.
Ayca Mor, jaajëf Mor.
Waaw.
Combat bi dafa amoon coow, enjeu combat bi sa digganteeg Diop 2, nee nañ da ngaa ëlbatiku jël ki nga xamante ne mooy Diop. Tey nga ñëw bëree ni nga xamante ne nii nga bëree ak Diop, lan moo waral bëree bi nii?
Pël, lamb kenn rawatul kenn.
Déedéet,
Jóob dafay def lu mu war a def, ma jël ko, muy xale may xale, mu doon ku baax, yaayam doon ku baax, ay mbokkam doon ku baax. Di wax ne Kanté, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm mu génn, ñun yéenewuñu ko. Dig Jóob, damm bi dégg nañ ko, Yàlla na ko Yàlla sunu borom bi teggil. Ñun lamb du lamb du MMI, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
da ngeen doon jaay bis.
Waaw, dañ doon jaay bis bi rek, bu jeexee jeex na. Ñun képp koo xamante ni saaga nañ la rek ñoo ngi jéglu, képp koo xamante ni bawal bawal nga rek ñoo ngi lay jéglu bu wér, di jéglu sëñ Fa, di jéglu sëñ Faalu, di jéglu Baye Ousseynou, sëñ Xaadim Kawlax la jóge, bàyyi ay iteem lépp, di jéglu baax baax bu Tuubaa Tuul.
D'accord, léegi sooy tëj nga jéggalu ñëpp.
Waaw, di wax ne moom waaye Balla Gaye la.
D'accord, léegi macha Allah, léegi Mor nee nañ amoo garde, xeex bi ngay xeex baaxul.
Oma garde, waaye foo am góor la na kanam gi nàcc rek, fu mu dal baax na.
Kon tey da ngaa pare woon, da ngaa pare woon dee tey.
Lii bëgguma ci dara, bëgguma ci dara tey.
Tey dee nga ñëw nee na.
Barke Sëñ Fall, dee rek laa sax lii pël.
Lan moo tax nga indi bakkan bi?
Pël, ñaari jigéen bu ñuy xeex sax dañuy deewoo. Kon tey ñun dañu war a deewoo, bisab deewoo la tey. Tey boo xoolee ci stade bi niñ ko def, maanaam nan ñu jox mbër yu mag yi ñu bëri ak ñoom.
Nga njëkk a yóbbu Diop ardo, mu yóbbuwaat la ardo.
Waaw, loolu dara, foo am góor la rek lam la. Dëj tey, dëj moo ma gënal ngénte.
Maanaam dem ardo du gàcce. Ah,
Li si ta wax rek, dëj moo ma gënal ngénte tey.
tey jii si ta baalal ñu.
Billaay wallaahi, dëj moo ma gënal ngénte tey.
Ah, d'accord, mais ni nga bëree, facette bëree bi consigne la wala yaa bëree sa initiative?
Waaw. Consigne la, xam nga ne Mor daan jàpp ngem rek dal di bëre. Waaye tey jii dane xare Badar la ñu nekk, tey amul arrière. Waaw.
Maanaam tey dañ la ne del cokkaas di ko jàpp.
Del xeex ak moom lañ ma wax, del xeex ak moom xeexu mbedd. Père Zallo maa ngi koy gërëm bu baax, kooku aw ma fayam, barke Sëñ Touba.
Ndeysaan, lan moo tax?
Père Zallo aw ma fayam, Yàlla na ko Yàlla fay.
Lan moo tax?
Non, kooku daa bëgg bawal, na ko waa bawal, mbëri bawal yëpp gestu, na ko mbëri bawal yi gestu, ku si mel ni Bada Sung, Eli Sukay, Bada Jon, ñoom ñëpp nañu mbëri bawal yi nañ leen gestu.
Jàppale
Waaw, képp koo xamante ni doon nga mbërëm bawal am combat rek, ñoo ngi lay wax ne Yàlla na la Yàlla sunu borom defal ndam. Ku amagul combat, Yàlla na Yàlla defal jàmm, ñu am ko nga am combat.
nga am combat. Ayca Mor, mais waa Yëmbal dañoo bañ dernier avertissement bi nga xamante ne moom lañ jox Diop 2.
Dernier Afrique gis nga ko du ba dóor ko ba mu daw nga naan waaye yow waay bàyyi ma waay seetaanal
Daa daw, mais nee nañ da ngeen a xeex ba mu génn saako yi.
xeex. Ah, lu muy arrière, man du ma arrière de, man du ma seq tànk. Barke Seydina ma tey joxutu laa, barke Alaaj Fall tey joxutu laa, tey damaa weex xat.
Ah, tey da ngaa wex xat.
Waaw, joxutu laa.
Tey moom tey bañ a ko woon ba bët bi tuuru.
Billaa wallaay tey rawaan ak rab mënul si man dara, soow meeg lii mi dara mënu ko si man.
Ah, tey tuus mi tuusu Mor.
Labile rek tuusu Mor seetaan nga ko.
Waaw, tey seetal nga xool yi de.
Non, man sama tuus man du ma répété, man su ma répété rek damay rey doomu aadama.
Kon répété woon ni.
Billaa wallaay laa lay ayo fel kontaan ci yow.
Mais gerte gas bi ni mu méttee mu mel ne da nga am handicap tuuti ci xeex bi, lu waral loolu?
Billaay lépp Yàlla la, lépp Yàlla la, du man, lépp Yàlla la.
Ah, Diop, loo gis xeex
Ama
diggante Yëmbal ak benn baraak Loolu da ngaa war a jàmbarte.
Sant Yàlla, sant Yàlla. Sant Yàlla.
Na kenn laaj nag.
Sant Yàlla, man góor mënuma. Dëgg la. Barke leer Alxuraan. Li ma war a def yëpp def naa ko.
Xanaa lii nga yëgoon ba ne ko at meeg ma ca topp góor du ma ëpp doole.
Waaw. Sant Yàlla. Non, sant Yàlla rek, lépp Yàlla la.
Mais combat bi ñëw si combat bi.
Lépp Yàlla la. Waaye bër def naa li ma war a def yëpp. Suñu borom moo ko bëggee ni alhamdulilah.
Mais côté xeex bi côté xeex bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, côté xeex bi.
Waaw. Waaye sant Yàlla, sant Yàlla.
Mais gis nga xeex bi, avantage xeex bi yow lañ ko joxoon.
Sant Yàlla.
Mais gis nañ ñi nga xamante ne xeex bi
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla. Sant Yàlla.
ndeysaan.
Waaw.
Am nañu comprendre
Waaw, comprendre comme lan?
ñoom gisuñu sax troisième avertissement si.
Non, dafa génn sorti la ko jox, mu def trois avertissement, ñu jox ma yox ko ni ko seeral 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 taa bi parce que loolu song.
Ah, mais gis nañu bi ñu mi-temps nga daw mel ni ku ko conseil.
Waaw. Ki dee sama doom.
Ndeysaan.
Sama doom.
Diop 2.
Mu non Mor Kankang mu jox ma lépp, jox ma confiance.
Ah, Mor. Waaw.
Ñëpp bu ñu waxee ñun Sodou Fall lay déglu.
Ndeysaan.
Combat bi diis ci man.
Ndeysaan.
Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla sotti naa ñu tey. Lii rek moo mën na am.
Mais fi mu ne foo la ngeen jëm, ku mës a daanu ngeen daan ko.
Waaw, ñun ñoo ngi ci làmb.
Waaw.
Ñun ñoo ngi ci làmb. Làmb lañ fi nekk rek.
Fu xel li dem.
Encore une fois daal di féliciter encore Fallou Ndiaye. Moo koy féliciter parce que lii yombul.
Ndeysaan, waaw. Si yomb.
Di féliciter aussi Diop 2 parce que gàcce nga la moom itam. Parce que tey ñaari xale yi tey Fallou ñu ponk li mag yi. Ñaari man du caagi ne Mor laa ki, mais Diop 2 son fils la.
Ndeysaan.
Daf ma jox cër. Kada fa wax naa ko fii. Sama ngóor la. Daf ma jox cër. Man maa ngi koy féliciter, encouragé moom itam. Parce que démérité wu la, parce que xale la. Parce que lii nii tey yombul. Lii ni mu def stade bi yombul. Kon ñu ngi leen féliciter ñoom ñaar ñëpp parce que sama ñaari njaboot la ñu, sama ñaari njaboot la Xaadim.
Mais jël ngeen presse de l'arène.
Waaw, loolu Yàlla dogal na ko tey.
Ndeysaan.
Waaw, sant ci Yàlla suñu borom baax a baax. Di la gërëm maam Bam baax a baax.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Ñoo jàkkaarloo woon tey Sa Touba.
Waaw, noonu la lamb moom. Kenn ku ne da ngay liggéey di yóbbu sa kër.
Waaw.
Man damay liggéey yóbbu sama kër, Sa Touba day liggéey yóbbu këram. Teewul dara du ñaaw. C'est la famille, lamb la.
Si.
Sport day boole mais wut a tàqale.
Warta tàqale.
Mais sant nañ Yàlla bu baax si li ñu fi jëlee tey. Àdduna bi yëpp dañu woon Mor Kankang day duma Diop daan ko.
Waaw.
Ñun foogoon amul de.
Ah.
Déedéet.
Mais te ni mu bëree moo jaaxal ñëpp, mel ni ku ñu téye.
Kenn téye ko, nu mu bëree noonu la waroon bëree.
Waaw.
Waaw, ñu ñoo ko digal ñu bëree, ñoo ko sant.
Ok, consigne la bëree.
Lamb dama ko def, wax naa ko mille fois. Gars yi coolee bari mais ku xam ku sa bàyyi.
Ah.
Barki Seydina Mohamed, man saa yu ma amee bis àdduna bi yëpp dañ si jàpp di sot. Fu muy mujj du mujj fenn.
Mais gars yi dañ naan Mor amul sago ci Diop 2.
Waaw, koo xamul noo koy def nim la defa tax. Diop sama doom la, suma xarit la, suma soppe la. Du dugg si dara lu ma waxul.
Ndeysaan.
Lépp lu ma xale moo fay jiitu ñëw dooleem ñëw. Saa yu ko woowee combat dina ma sëñ bi wax na ma combat sangam ak sangam ndax ma jël wala bu ma jël. Fay nañ ma temps, xam nga su ko defoon du ma wax ne fay nañ ma lan naan ko temps lan ma fay. Kon Diop maa moom xam nga weesu na ay mbër lamb fi mu ne nii ak sëriñ, sama doom la, sama xarit la.
Daa am ku ma laaj léegi mu naan ma fanaan na ma xaar, ma ne ko looy wax ni?
Non, Diop daal mi ngi si lamb yi pour ñëpp, pare nañ pour ñëpp. Lu mu wane fii tey pare nañ pour ñëpp.
Ah.
Lamb ubbeeku la, xale bu ndaw tëj stade bi nii, macha allah.
Waaw. Ah. Mais Diop tey ni mu ñëwee dafa doy waar.
Sawaay Diop ba ma taxawee fee kaddu gi mu jël ko Diop mu ne ma ko barki Cheikh Tidiane sangam du la suuf.
Ndeysaan.
Ma ko Diop mu ne ma ko lu munti xew sangam du la suuf.
Laalul.
Ah saa ñun xam nañ ñu bëree, ñun xam nañ moo doon indi ak ñu ko digal.
Waaw.
Maa ngi gën a nekk ceeto aller retour, maa ne mën fuuf.
Looy wax ni moom?
Diop su doon lu wér dañoo duma booy ba daan ko ñibbi.
Eh.
Su doon lu wér laa wax, lu wér peng dañoo duma booy ba daan ko ñibbi.
Kon li nga doon wax naan làmb affaire du dëmm la, dëgg la.
Feeñ na lambaguma, nan xool li sama kanam incha allah rabbi.
Li menace la wala la?
Billahi walaay lambaguma. Dama ne dootuma gën sa ay presse di wax, dootuma dem un peu de presse, dépassé naa yooyu. Léegi jëf rek.
Amatu lay wax.
Déedéet, jëf. Sénégal bu daanaan man kenn ma fol si ay caaxaan, damay fol ba mu neex ma fol taalibe Cheikh Tidiane la.
Eh waay.
Barki Mouhamed.
Kon da ngay làmb.
Sama prochaine sortie dañ ko xaar incha allah.
Eh.
Waaw.
Bi kan moo ci des ko foo jëm ni?
Waaw, léegi bàyyi may laqatu rek, sama prochaine sortie dañ ma xaar.
Après koy indiwaat.
Ah, sama doom borom Ndakaaru.
Ah.
Waaw waaw.
Ah.
Diop Sangomar. Waaw, sama doom la.
La de guerre ngeen.
Loolu du dara. Du am mas ni du nekk du am mas niil de.
Luy loolu.
Yàlla xam na ko.
Waaye luy loolu.
Combat boobu du am mas niil.
Lu muy am.
Wër bi gang.
Te kuy daan?
Ba boobu incha allah.
Kuy daan?
Bala kat.
Eh moo rey kuy daan?
Bala kat ak jàmm la 4 avril seratul.
Nga ne du am lan, du am niil.
Billaay du am niil, barke Cheikh Tidiane du am niil. Wër bi gang lay am.
Dina am arlo.
Ba boobu incha allah.
Sama dëkk papa la dëkk. Moom rek lay topp ak Balla Gaye 2, barke Serigne Touba. Kenn daanu ko.
Daanuwul.
Waaye daanuwul waay ban waay Mor du ñebe.
Mor du ñaar.
Barke Serigne Touba Mbacke, Mor du dërëm.
Mor du ñaar.
Daanul booy bi.
Mu ji taxawee ba tey dañ ne moo mën moo ëpp doole. Ah, lu mu def? Lu mu def booy bi laa lay laaj.
Mais combat bi dafa gaaw ci yéen wala?
Non, non, gaa fan temps bi, mais kenn xamul lii la la. Ñaari ñoo xamante ñoo tolloo doole xeex ba génn, su ñëwee da nga war a dawal compréhension.
Medoune, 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 lambanduma ak Serigne su ndaw si, ñii du ma seen morom ci lamb, dama leen di duma.
Loo waxoon?
Ñii du ma seen morom.
Loo waxoon?
Barke Cheikhul Khadim, man leen ku songu mooy daanu.
Ah
Maa lool ci lamb ji. Diop do tey ma ne ko Diop mu ngi may dégg, ma ne ko jekkoo tey ci lamb ji, mais billahi wallahi bu lamb ji wàccoon doo daanu tey.
ah
Ma ne ko jekkoo moo la gën a jekk, moo gën a placé wu. Nañ dem ba ma yóbbu la ci stade bi, boo daanoo fa ma jëlee xaj tuddee ma ko.
Waaw, lu waral loolu?
Keroog ba ma préparé Siteu indi ko fi moom moo la ma leen Siteu laal du laal suuf.
Waaw.
Keroog Baye Ma Ndiaye maa ko indi kon Siteu bu ànd, ma ko doo laal suuf.
Waaw.
Tey maa indi Diop do du laal suuf.
Ay abu ku lay dee.
Nañ def tension, nañ def ndànk.
Ah
Dugg naa ci game bi. Ku mën na jàngi, ku mënut bàyyi. Ñun ay doomi wàlliw lañu, dañoo judd fekk xam-xam suñu biir kër.
Abu ay wax de.
Barki Seydina Mohamed.
Kon abu kafatul.
Mais Diop do laaj ko démb si démb dañoo toog réunion. Ma woo Diop do, woo staff yëpp ñu teeg. Ma ne leen Mor jekk na lool.
Mais
Mais du yëg sa kaw. Ñi yëpp danañ ma seere, gaa yëpp ñi yëpp.
loolu foo ko tegoon?
Waaw, mais lamb duñ koy mën. Hey, ñun lamb ñun ay dëmm lañ ci, ñun ay ceddo lañ ci lamb. Man ceddo laa ci biir lamb. Franc na ma xaar, maa ngi ñëw.
Lépp fii lay xewee Impodot. Waaye tey ñu taxaw ak ay ndaanaan, taxaw ak baay ak doom, nga xamante ni nee naa la lu géwël bokkul baaxul. Ah, muy loo xamante ni nii mënta ñàkk, mais laataa loolu ma ñëw ci baay wala ma ñëw ci doom?
Demal ci baay ndax mooy kilifa gi.
Mooy kilifa.
Waaw.
Mais papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, bi nu sante Yàlla jul Seydina Mohamed, di sant sunuy waajur, di sant sunu njaboot yi nga xam ne nag yoruñu galañ bi mu réer. Kii suma doom la. Parce que Racine am na foo xam ne tey mooy kilifa si xale yëpp ñi sunuy doom la di ñooy tëgg fi. Moom Mor Kankang nag dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñoo bokk même fi nu dëkk. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Mor doon sama doom aussi, doon xale bu baax, doon ñii tamit fonk seen waajur. Li leen di wax loolu la ñuy def. Kon galañ bi Yàlla nañ si tedd si doole Seydina Muhammad. Yéen war ngeen a xam ne chaque jour man a xale yi galañ yi da du wéer, mais ñoom ñu ngi jàng du far nag. Suñu ko weddee rek nanu teg programme, ah ñu tëgg ñu xool, ah waaw ñu xool.
Mais ñu koy teg ci code.
Waaw, parce que lépp loo xam ne dama koy bañ rek ñoom dañ koy bañ, parce que jàng nañu cosaan.
Mais loolu lan moo koy maye?
Mooy dégg say waajur, jàng, njàng njàngaan, ku mokkal ber sa baara.
Déglu say waajur. Jàng. Jàng jàngaat. Waaw.
Waaw, moo tax bu ñu tëggee nga dégg rythme bi bu baax li ñuy tëgg, nga xam lii force la. Tëgg dafa am force, du foo. Tëgg du caaxaan, tëgg du ay diiti naa diiti na, non non non. Tëgg da tëggu Ndakaar léegi diite daa baata daa tiite daa ratakin patati, loolu du tëgg.
Tëggu Ndakaaru lan la?
Waaw, tëgg da ngay def tam rek dembax ret ret di dembax ñuy tëgg. Mais léegi xale yi dama leen di pelent yóbbu leen
Mais loolu lan la, ñàkk doole la wala?
danoo mënul dara, da ñàkk doole, xamuñu parce que jànguñu.
Jànguñu.
Jànguñu tëgg mi. Tëgg da ngay barkeel, dafa am làbbali. Mbaye Dieye Faye li muy wax barki dem rek maak moom ñu ngi si doon wax. Dama war a yóbbu xale yi pelent leen tribunal.
Ndax lan?
Mënuñu dara, yàq nañu tëgg mi. Te tëgg aar la woon. Xoolal Mbaye Dieye bu daan génn te gidda wuret gidda loolu wurede bax wurede ba juuju de gidda gidda rek bin ban tada bin tay cok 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 cok, loolu mooy lan? Jëlal sama doom.
Mais Fass bu njëkk nan leen ko daan tëggee?
Wurada gidda wurada gidda da giddan tat wurada gidda. Mbaye Dieye tàllal soow mi ñu sant ko mu ne wuret mu dem dëkk bi toj ñu ñibbi, bu tuusee rek ñu ñibbi. Waaye léegi Bindanda pandanda pindanda pan prantiti
Mais léegi ni ñu koy tëggee léegi? Ceebu jën.
Mënatuñu ko. Bi dem ba tan tabax uran ba tan tabax ak uran ta uran tabax amatul. Léegi pindanda pandanda pindanda rek jeex na.
Cool mu beexeex.
Waaw.
Laaj ko cool mu beexeex.
Léegi coor bi yéen koy daaj ba mu wow.
Waaw.
Naan panana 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 te coor bu yëkkee ah boo doolee.
Des fois nga toog dégg loolu.
Ah waaw. Pandanda pindanda pandanda da xam ni
Te boobu sa xol nu muy def?
Damay jooy si xol bi. Damay làqatu fa la jooy doog a ñëw. Ak fooru jëmb ak ay fooru xoma.
Différent bi lan la? Fooru jéemeeg
ak toile baaxul, du génn son. Sabar déglul. Jale déggal li Ah, waaye dégg lii.
Loo dégg? Mais loo dégg? Werante xuuxaan tekki tubay. Waa dégg lii. Waaw waaw. Ñu seetaan, ñu seetaan, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Sunkaañ sunkaañ golo wàcc leen seen morom yéeg. Sunkaañ sunkaañ golo wàcc leen seen morom yéeg. Sunkaañ sunkaañ.
Laa ilaaha illallaah. Mais li nga doon wax a ngi nii.
Mais doo dégg nga de.
Waaw.
Fii toj na.
Werante xuuxaan.
Lii dootu leen ko amati.
Waaw, gis nga de.
Waaw.
Ñun moom ñu ngi jéem rek.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñu ngi nuyu wa moom mbokku impro di wax ne macha Allah seen liggéey ñu ngi koy gis fépp ci àdduna.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñu ngi leen di kontaane.
Mais kon yéen ci biir tëgg mi da ngeen di waxtaan.
Waa tëgg langage la.
Langage la.
Sabar langage la.
Waaw.
Ndax la ngay wax man dama koy dégg, moom da koy dégg. Waaw, moo tax ba ma woowee man tam ma wuyu ko.
Ah.
Waaw.
Ok.
Waaw, moom naf ma ne ma sambay mbiri ndaw beenu raas beenu bukki.
Nga ni ko.
Ma ne ko sunkaañ sunkaañ golo wàcc leen seen morom yéeg.
Eh waay.
Waaw.
Mais lii lan moo koy maye?
Jàng rek.
Jàng.
Ñun ay xale lañ.
Waaw.
Waaye suñu maam Abdou Karim Gueye moo doon tëgg làmb.
Ok.
Man bi Yékini di ñëw ci làmb fii la ma fekk. Ma nekk xale.
Ndeysaan.
Tyson bi mu ñëw drapeau chef de l'état, Malamine Sarr di dem ba demi final fii la ma fekk.
Ah.
Waaw.
Kon sa ñëw ci làmb du tey.
Déedéet, damaa xam làmb. Barke Seydina Mouhamed.
Ndeysaan.
Làmb dama koy liir. Dañ koo doonu it, waaye yamuñu ci doonu gi, dañ koo jàng.
Pratiquer ko.
Pratiquer ko, ndonte ba léegi ñu ngi jàng.
Ok.
Ndax suñuy kilifaa ngi fi.
Bilaay ndeysaan.
Waaw.
Mais des fois tamit comme ni ma ko laajee paa bi, des fois nga jékki-jékki dégg ay nit di tëgg nga xam ne tëgg bi doy na waar.
Waaw, xama man sama maam Abdou Karim da doon toog géer di tëgg, mu ne géer mooy tëgg.
Ah.
Barke yonente Yàlla Muhammad. Day toog fële ñuy tëgg, mu ne kooku di tëgg géer la.
Ah.
Ndax géwél deret la.
Ndeysaan.
Waaye day sabari métier la.
Waaw. Waaw.
Juddu ci taxul nga mën ko.
Déedéet.
Da nga koy dem jàngi.
Waaw.
Waaw, te ñun nag fekkee nañ suñu maam.
Macha Allah.
Fekkee Ahmed Diène. Fekkee Ahmed Diène.
Waaw.
Fekkee Khadim Samb dernier combat am.
Ah.
Waaw. Zallo ak maam ñambaan la.
Mais boobu gone nga de.
Bu ndaw. Boobu stade Iba Mar fa lañ doon jàngee tëgg, ndax boobu amateur da ngay xëy dem tuusi.
Waaw.
Boo bu ñuy tuusi sa maam buy tuusi bal la ñuy yóbbaale.
Ah.
Waaw, di football.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais dama dégg Mor Kankang léegi nga ni ko bi du yooyu bi Kankang bi la.
Waaw, xama Mor Kankang Xamante ne du fecc yëfu jàmbur. Man du ma tëgg yëfu jàmbur. Mor Kankang ren dama ne jubal ba ne xocc say bañ dëgër. Doomu jàmbur ku ko yàq da nga koo jurul. Ma ne bii du yooyu, bii Kankang bi la. Diop de di nga bare ba dee. Rek gët gët gët. Yëfu boppam lay andi ci làmb ndax amateur yi dañ koo bëgg.
Bilaay ndeysaan, bu jëlee fi jàmbur.
Waa rawatina nag mu bëgg géwél yi, bëgg ma man ba ñoo bokk fenn fu ñu dëkk. Waaw.
Yéen a bokk même kër.
Ñoo bokk benn appartement.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nag mbër bu am kóllëre moo koy def. Mbër bu gore du reer te ñëwuma. Barki yonent bi, combat bi du reer te ñëwuma. Su ma ko nee reeral daf ma naan bàyyi ba reer, bàyyi ba nga ñëw. Moo tax ba ma duggee ma jooy ndax jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Waaw.
Tey ban Mor nga gis?
Mor bu sore. Mor boo xam ne macha Allah ci xeex ak bëre. Maag moo ma doon ànd muy njàng xeex ba 2 heures du matin. Barki yonent bi. Tiiruma dara ci làmb ji. Yàlla suñu borom laay ñaan rek mu may ñu ndam ndax cat dafa gaaw. Bu rayul semmal.
Mais kontaan nañu ci yow.
Maa ngi kontaane waa M Pro. Di rafetlu seen liggéey. Di wax gars yi site bu baax bi fii la. Dee leen seetaan M Pro.
Di gars yi di abonné.
Abonné di commentaire.
Na war na combat bi appliqué ak Eumeu Junior.
Yow gisoo ama dagg jëng yi xeex ak moom.
Mais tibb na suuf jugaat.
Mais gisoo ama dagg jëng yi xeex ak moom.
Bu ko defee mën na am dara de. Da koo bëgg a dëj. Da koo bëgg a dëj appliqué. Laay laaxee lala. Waaw waaw.
Ama defal ndànk.
Na def ndànk.
Munoo daanu daaneel.
Déedéet.
Ama munoo daanu.
Mais Eumeu mi ngi jël ay coups. Bëgg na ko plaqué mu bañ. Appliqué ngi door. Xam nga appliqué mës naa am ak moom benn face to face. Mu jël benn boisson jël ko ba mu jeex.
Ah.
Moom appliqué.
Maa ngi soog a fàttaliku loolu.
Waaye daa jékki-jékki di géex.
Ndeysaan dada.
Gaz baa doon yéeg. Ndeysaan.
Dina appliqué tey.
Waa ci loolu lañ toll fi mu ne. Ñaari mbër yi ba léegi ñu ngi jàppandoo. Ñu ngi jàppante ñoom ñaar.
Man ngemb lu xonk laa gëj a gis.
Ngemb bu xonk daa mel tegtal la de.
Gëj naa koo gis de.
Gëj naa koo gis caatum meles jaañ ma. Ñoom ñaar ñu ngi jàppante ba léegi. Sama xel a dem ci jaw fara.
Waay jaw fara ndeysaan.
Mbokk bi yaay Alburi.
Waaye anamu.
Moo naa la sama maam bu ko bind mu saana toon dañuy bàyyi ba mat fukk.
Ay waay Bamba Thiam.
Mu boole leen.
Bamba Thiam sa reportage ak jaw fara.
Mu ne xoolal golo bu nga ca Fass Mbao ak golo ga ca Kédougou ñoo yem.
Ndeysaan.
Nee na koo ci bett ñëf ko xiir xer me ci yéeg lay ne.
Ay lalla.
Ah.
Bu gën a déggee ni jaw musuma.
Mais jaw kooku nee na waxal na la buñ defee ay wax.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan waaye maa ngi koy nuyu bu baax. Ñoom ñaar ba léegi. Ba léegi ñu ngi jàppante ba léegi. Ñu ngi jàppante ba léegi. Li fi mën a am bari na. Ama am na ngemb. Ama ñaari loxoom yëpp a ngi ci biir ngemb li. Da koo bëgg a bët. Da koo bëgg a bët mu bañ. Bëgg na ko plaqué laay laaxee la laa. Ama la.
Bamba Thiam ama fu mu Waay Vieux Touré.
Ne la ama la. Kii bëre bi daf ko donn ci Zoro.
Sama xel dem na ci Vieux Touré.
Mais kii ndaanaan la.
Waay góoru Issa.
Maa ngi nii.
Waaye ama si yoon Tegle na trois victoires.
Mais ama mi ngi ci yoon de. Kay.
Waaw, jàmbaar laa doon bëreel nag. Jàmbaar.
Appliqué.
Waaw, daan naa ko mais mënu ma ko. Jàmbaar la waaw.
Gars dañoo jël favori bi jox ko.
Waaw, gis nga mooy loolu, noonu la ko demee. Waaw, mooy loolu tax yaa ma gën a xam saa
Mais dafa mel ni combat bi daf da nga ci liggéey doole.
Bu baax. Liggéey naa ci bu baax a baax, damaa liggéey ba wow kooku saa bi. Barke sëñ Bamba.
Mais saa bi fan nga jëm?
Si kaw gars yi rek.
Gars yi sa xel daa ne ci grand combat bi.
Grand yi ñoo may chance rek.
Te moom ay combat yi métti lay bëre.
Ñoom de.
Ñan?
Pare gu ma ak waa Yëmbal, pare gu ma ak ñoom de. Diwo dama ne mbër mënu ma fa daan. Yëmbal Malika benn baraak mbër mënu ma fa daan. Déggoo lu ma la wax. Kenn mënu ma fa daan, man maa la wax la damay confirmer. Ku ñëw ma daan la.
Mais Yëmbal
Général Malika, général Malika su génnee combat bi na ñëw. Général su génnee combat bi na ñëw.
Général.
Pare gu ma ak ñoom sax, ñoom ñëpp maa leen mën.
Billaay walaay moo la mun. Billaay walaay moo la mun.
Général.
Billaay walaay moo la mun ñoom ñëpp.
Général lay wax de.
Billaay walaay moo la mun.
Waaw, lu waral loolu?
Dama ko dañoo xam doomu lebu la.
Xanaa fanaata.
Ay doomu lebu waaw, fana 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 lay dem la moom.
Mais dafa daan léegi ma ne ko bëre bi daf ko donn.
Non, noonu la war a demee. Barke sëñ Bamba kaay.
Waaw.
Mais fii waa la wax ba pare.
Kontaan na, sant Yàlla baax a baax, sant gërëm waa ginnaaw raay ñëpp, population Pikine waa di leen gërëm. Gis nañu jàppee si combat bi, macha Allah.
Mais xale bi indi na doole de.
Waaw, macha Allah, dafa ko waaj nag. Waaw, parce que dafa am benn wax mu wax. Ni foo ne day neexal, mais lu mu gëm la. Mooy ñaari mbër bu grand combat moo leen mën. Lu mu gëm la. Te bu ci wetee ku si pare, ku si daanu bëgg nañu.
Mais dama ko laaj léegi mu am ay général bu Malika. Ma ne ko yow xanaa da ngay xaru.
Non, foofu la leen bàyyi. Diop 2 Mor Kaka ku daan bëgg nañu ak ku daanu.
Booy dañoo dangereux de.
Bëgg nañ fii. Waaw, dafa am benn wax mu wax. Da ko bu confirmer Sénégalais yi. Mu ne moo leen mën. Gars day wax waxu neexal lay wax. Mais loolu moo gëm si moom, li mu gëm mooy lu gëm, loolu moo neex.
Mais dama ko dégg mu ne tamit génnagul yëmbal.
Non, yëmbal bu ñu bëggoon ñu amul problème. Moom day wër rek. Da nga ko yónni yàqamti ko.
Yëmbal si ñoom.
Ku dëkk Pikine la fi bàyyi. Képp ku dëkk Pikine la bëre xew.
Non, li mu wax lu leer la. Ama Junior Diop 2 wala Mor Kankang lamb la, lamb ju rëy la. La waaw, bu rëy sax.
Gis nga booy niñ defee sat bi.
Waaw, non mais dañuy Pikine yow sa waay mbëru Pikine ngay waxal.
Booy ay bànni lañ de.
Waay yow sa waay. Ñii waa Pikine yee leen di mottali sax. Yaa yëpp waa Pikine yee leen mottali. Maa la wax lii.
Mais kontaan nañu ci yow.
Waaw, mais c'est normal, c'est normal. Ñu ngi kontaan ci yéen tamit. Comme mi ngi fi, ñu ngi fi di waaj. Waaw, ñu ngi fi di waaj.
Ku muy waaj?
Mais ñoo ngi fi pour ñëpp ah. Tey Modou Lo nanguwul jël Sa Thiès. Na jël Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Yonent Yàlla Muhammad. Su Dimanche ma bëre ko.
Balla.
Mbaa Balla ñun pare nañu.
Pare nga pour Balla.
Pour Balla, pour Modou Lo, pour Alioune Seye 2. Na promoteur yi fay ñu bëre. Non, Siteu du ñu bëre, Siteu suñu fils la quoi.
Mais que du da ngeen a bëgg a daw rek.
Non, Siteu fiisu Siteu ak.
Ah, mais Modou Lo loolu la ñu waxoon de, moog Modou Lo.
Non, mais bokkul. Ñu nag loolu bokkul quoi. Mais Siteu ak booy bi dëkk Caaroy Reug Reug ay fiisu am lañu quoi. Ñooñu ay fiisu am lañu waaw.
Mais pare ngeen daal pour Balla.
Pare nañu pour Balla, pare nañu pour Modou Lo, pare nañu pour Alioune Seye 2. Nañ ñëw.
Kontaan nañ ci yow.
Jaajëf.
Ñu nekk ginaar Bamba, ginaaraay Bamba dafa war a am lu doy waar.
Mais gis nga Eumeu lim bëree yow.
Mais gis naa ko Bamba loolu.
La ko daane.
Dafa lii ba mu yaakaar waaji ba waaji yaakaar da koy tël mu roof ko plaqué. Waaw, mais Bamba am naa combat.
Kañ?
Le 29. Idi production moo ko taxawal. Waaw, maak Aliou Bambara.
Aliou kan?
Aliou Bambara.
Aliou Bambara.
Bila moo ko jàppee xam ni rank ñee ñëw nañ.
Ñu leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ni que rek nii lu tax ñu defee ko ci stade bi mooy dafa guddi te tey ñii xam naa ne yeggaguñ fi nga xamante ne mooy Colobane. Balaa ñuy gudd ndax ku ne xam na ne ndam dafa neex, waaye di jaajëfal Improd muy Medoune sama waaji, di jaajëfal tamit ki nga xamante ne mooy Mansour le grand technicien ak Babacar bi nga xamante ne tey moom laa àndaloon. Jaa ngeen jëf.